Ah, nga bañ a sori quoi.
Waaw, ama neex, ama neex. Keroog dama seeti Alioune Seye 2, ma ne ko koo soxla si lamb ji, mu ne ma ama neex bu ma jox avance am tey tey ma jël ko.
Aliou Seye dama moroomam. Boy Bawol ko daan.
Waaw.
Ma jàpp Boy Bawol daw ko si 30 minutes.
30 minutes ko daan.
Aliou Seye adversaire am a ngi nii, doomu dangu. Waaw.
Doomu dangu. Ah, ama neex nee na yaa adversaire Alioune Seye 2.
Man na xam naa ci leen ñu ngi liggéey rek.
Waaw.
Ku ñu làmb booleel rek. Bu jaaroo ñu jël ko quoi.
Mais tey gars yi dañu la koy gis nag, ñoom nañ leen depuis seen kii bi tournoi TNT ba léegi.
Gars yi dañ maa ragal, man dañ ma ragal. Bu doon dëgg rek dañ ma ragal, nañ ma jël ñu bëre, loolu mooy yoon.
Yaa ngi Bébé Saloum gannaaw combat dàqu ko de.
Pare naa pour combat yooyu yëpp, yooyu yëpp ay combat yu jaadu la. Buñ ma si jox, pare naa pour bëre ko. Man pare naa pour bëre.
Waaw.
Neex la Aliou Seye doomu dangu.
Yo ama na instant yow ko instant ko bëgg instant ni.
Man samay morom a ngi fi, Papa Sow ngi fi, Sa Thiès ngi fi.
Yaa Papa Sow combat la.
Guy gi maa moom revanche combat la.
Waaw.
Mooy sama adversaire, ni ku nekk da ngay xool loo bi mu bokk. Aliou Seye Boy Bawol mënu kaa doon si une minute. Ma daan Boy Bawol si 30 minutes, wàcc waat fi jël ko, loolu mooy lan? Ma dem jëli sama rak.